Passé nga gis ne li koy waral mooy lépp loo xam ne dafay aju ci diggante ñaari way dencante yi ci wàllum loraange, nga xam ne dara nekkul luy régler problème yi lu dul passé. Bu boobaa passé moom looloo tax Yàlla na dagan na. Waaye bu fekkente ne sax loraange am na, mais ci biir loraange ji amalante ngeen njëriñ goo xam ne mën naa nëbbu loraange bi, wala boog ñu yemoo, mi ngi lay jëriñ mais mi ngi lay lor. Bu boobaa tamit tabaarakallaahu loolu yéenay xool bu ngeen ko mënee muñ ànd ak moom ci sëy bi da baax na. Waaye bu fekkee xool ngeen ne ba xam ne loraange bee ëpp nag, wala boog loraange bi tax na du ngeen mën a gis njëriñ li, bu boobaa tabaarakallaahu passé day daal di dagan. Moo tax Yàlla bañ ko loru, moo tax bañ nga nekk ci sëy bi yow ko góor ki ànd ak soxna si te tabaarakallaahu loraange dong ngay am ci moom, nga bëgg continuer ak moom ci loraange boobu, Yàlla daganal passé. Wala yow ndaw si nga ànd ak sa jëkkër mu wóor na loraange dong ngay am ci sëy bi, mu bañ nga loru, Yàlla daganal passé yéen ñaar ñëpp tabaarakallaahu kenn ku nekk bañ a loru. Te loolu li koy gën a tegtale, dalil biñ ciy gën a tegtale mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci benn waay boo xam ne dafa ñëw di ko jàmbat. Waa ji nag dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko, di ko jàmbat ne ko man daal sama soxna daal dëgg yàllam sëy bi gisuma ci benn njëriñ sama diggante ak moom, loraange rek laa ci gis, parce que mi ngi may def lii, mi ngi may def laa, mi ngi may def laa, yenn saa yi sax mu teree maa jaamu Yàlla, yenn saa yi lii, maanaam amul benn njëriñ boo xam ne soxna si jural na ko lu dul loraange kese la ci am. La ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca saas daf na ko talliqha, comme nag amul la benn njëriñ te loraange lay jural, te jullit l'islam du dugal jullit ci li koy lor, du ko ca saxloo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf na ko fase ko, waaw, fase ko. Kon nga gis ne bu loraange amee boo xam ne yow mii wóor na ne lii amul la benn njëriñ mais loraange nga ca amee, sallallahu l'islam daganal na la nga fase. Am na benn waaye bu ma sa ñëw ci moom di ko jàmbat ne ko man daal yonent bi li lay waxal na lu dagan la, dagan bu la neexee def, bu la neexee bàyyi. Ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man daal sama soxna dama am ci moom lu ma naqari. Mu ne ko lan la? Mu ne moom bu génnee ci mbedd mi góor gum gis lëng la, te góor gum gu ko lëng du tegg sa loxo. Man loolu daf ma déranger ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fase ko. Mu ne mais man dama koo bëgg. Mu ne ko jàppal teel. Waaw, comme bëgg nga ko ak sikkam, waaw, comme bëgg nga ko ak sikkam, téye ko ak sikkam. Waaye nag bu fekkee sikk boobu nag mi ngi nekk loraange ci yow, nekk di métti xol ba teelaa nelaw, teelaa lekk, teelaa naan, ba teelaa jaamu Yàlla, li nga xam ne moom moo lay soulager, li nga xam ne mooy résoudre problème bi nekk seen diggante, mooy nga passé ko mu dem uti leneen lu mën a ànd ak, nga seet leneen loo xam ne mën ngaa ànd ak moom. Waaye nag buñ dégg loolu rek jigéen nekk ci sëy, parce que yenn saa yi mu am, xam nga boo gisee am na loraange yoo xam ne mën na bañ a jëm kaw. Mooy lan? Parce que gis nga bëri na ñoo xam ne surtout nag la ma doon wax ci commencement ba, sëy boo xam ne alal moo la ci dugal, boo moytuwul ci worante ci ngeen di mujjee. Da ngay bàyyi xel rek film yi nga xam ne moom la ñuy faral di seetaan ci télé yi, bépp film boo xam ne dafa am wàllu alal, wàllu drogue, or yu demee ni ki yooyu, ñu koy ñu maanaam affaire mafia day dox seen diggante, maanaam dañuy warante, kenn ku nekk day féetewoo, dafa day bëgg féetewoo alal ja ba nga mën a sa xarit bi nga xam ne yéen a bokkoon uti lii, wala yéen a bokkoon di def lii, wala yéen a bokkoon def la, nga mën koo rey ngir féetewoo alal ja, wala nga mën koo rey ngir bañ a weeru. Danañ dem sax ba di ci reyante ci diggante mbokk ak mbokk. Loolu nag mooy roogalaat ba ci biir sëy. Sëy bu fekkee intérêt alal moo la ci dugal, mën nga dem, bu dee jigéen intérêt alal moo ko dugal ci borom këram, mën na dem ba jëmmi jamono, te bëri nañu koy def de, du ñëpp de, wallahi alazim, ñu def loo xam ne dañuy jéem a faat seen borom kër ngir donn seen alal. Day am, day am. Moo tax loraange ki nga xam ne dafa betti jabaram, muy jël poison di ko def ci lu muy naan, moo xam café la wala attaaya wala njarum soow wala lu mu demee ni ko yooyu, mu fekk ko mu jël poison, parce que Am na yoo xam ne doo ko naan rek ci saasa mu daal def effet. Am loo xam mën nga dem ak moom weer, am yoo xam mën nga dem ak moom at, waaye la lay feebar ba génne la àdduna, boo moytul ca loolu lay jógee. Moo tax sëy wóolu wante da ci am solo, mais boo ciy dugg nga dugg ci te Yàlla tax. Moo tax yow ko góor ki, waxoon naa la ci commencement bi, bul gis soxna si rafet na rek, bul gis soxna si lii na wala laa na rek naa ci dugg, waaye na la jiitalal diina ji. Moo tax yonent bi saa sallam waxoon ne fa alayka bi zaati diini taribat yaddaak, jiitalal borom diine, ndax borom diine lu métti métti du la war mukk sakantuma di jéem a def pexe yoo xam ne dafay bëgg nga dee pour mu donn la. Loraange yooyu nag bu demee ba feeñ, parce que am na ci ñoo xam ne Yàllaa leen di weer, bu boobaa solution bi lenn rek la, mooy teqali ko. Waaw, c'est parce que ki nga xam ne wër na la kii dafa bëgg jël sa bakkan, ah, bu ngeen àndee bu jëlee sa bakkan, tabaarakallaahu. Waaye jigéen ji nga xam ne tamit yenn saa yi am jigéen ñoo xam dañuy dugg ci sëy, ah, moo tax li tax ñu ne jigéen bu xasee dugg ci sëy ne jëkkëram nekk xaritam, ne jëkkëram nekk wéttalam, na maanaam ku seddu da ngay gëmm bu mu xoolaat beneen góor bu dul moom, parce que nekk ak sa jëkkër di sëy ak moom, gis beneen góor mu lëq mu luqi sa bët, ba tax nga commencé di cokkaas sa jëkkër guddeeg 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 ngoon, subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Waaw, ngir lan? Di ko cokkaas ngir na la fase, nga am liberté mën a sëy feneen, wala nga am liberté mën a taxawaalu ji, wala nga am liberté mën a am ay far. Bu boobaa tamit loolu rëbbum lislaam day dal ci sa kaw. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha at-talaaq fi xayri ba'sin fa xaraamun alayhi raihatul janna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen ji nga xam ne taxaw na ak jëkkëram ñaan ko baat, fase ma, te amul benn illa bu tax mu ñaan ko baat, ko daayam jot na, dépense am mat na, may nañ ko jàmm, ñu ngi koy dëkkoo ci ñu ngi koy dëkkoo, ah, tabaarakallaahu, mi ngi am jàmm ci kaw lal bi, dara la manqué wut, mi ngi am jàmm, amul benn illa, te itam saagawuñ la, dóoruñ la, xasuñ la, xasuñ say bokk, amul lenn luñ la def, amul benn illa bu mën a tax nga jékki-jékki rek jàkkaarloo sa jëkkër ne ko ñaan ma, may ma baat, fase ma. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne jigéen ju def loolu, na nga xam ne xetuk aljanna sax du la xeeñ, xetuk aljanna du la xeeñ. Te xoolal xetuk aljanna, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xam nga ñaata nga koy dàndee mu di la xeeñ? Boo waroon tey fasu naaru góor di ko njaabal 500 at, loolu sori na de, loolu da nga passé Japon di dem. Waaw, 500 at, fas woo xam ne du yokk, du xoox, du mar, du xiif, 500 at nga di ko jaabal. Nee na diggante boobu, distance boobu, boo ko soree aljanna, xetuk aljanna da lay xeeñ. Nee na nag jigéen ji nga xam ne dafa taxaw rek lakkal jëkkëram, sonal ko ci lu dul benn illa, du dara lu ko jëkkëram def, du dara lu manqué, dara taxul lu dul ba daal bëgg naa génn ci sëy bi ngir mën a fooy, bëgg naa génn ci sëy bi ngir mën a sëy ak keneen. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kooku xetuk aljanna sax du ko xeeñ.